Réew mu orange nga fi ba. Comme yow jàpp nga ne réew mu vert nga fi ba, léegi yow ñëwal si réew mi. La
Ak temps bi mu def itam pour répondre boobu ba léegi.
La ji nga xam nga caaxaan dafa bëri. Xam nga dañoo toll ci moment boo xam ne au niveau international, ginnaaw gi Ousmane génnee ak nguur gi wax, Macky ñun mësuñoo nekk ay problème. Macky ñun amul suñu complexe. Comme complexe su nasaraan la Macky am. Moo tax discours bu Macky Sall defal yëpp waa Tugal la ko doon defal, du pour ñun. Boo seetloo réew moo xam ne ñun la waroon jëriñ wala arrangé ñu, mësuñoo jëriñ. Waa Tugal la doon jox ñoom seeni entreprise nan la ñuy def ba ñoom ñoo ñuy dund si, waaye ba ñoom ñoo ñuy gis si li nga xam ne mooy seen bopp. Tey au niveau international, ginnaaw gi Ousmane Sonko génnee yëkkati ay kàddu wax, boo seetloo ne foog Macky Sall génn am lu mu leeral. Xam nga lu tax? Au niveau international am na benn bët bi ñu koy xoolee. Bët bi ñu koy xoolee rawatina li Ousmane Sonko wax, foog mu génn démentir. Mais li Macky wax ñun ñëpp xam nañ ne du dëgg. Man bu Ousmane Sonko waxul woon, man xam naa ne Macky bàyyi lu ñu fi réew. Et donc la moo tax les 54% ne ko yow da nga fiy jóge. Yow boo nekkoon ci yoonu naataange askan wi dinañ fi jëlee Macky Sall. Au contraire, dañoo yoonu naataange googee moo waroon verte, waaye dañoo jëlee ci réewu naataange yóbbu ñu ci réewu toroxtaange, moo andi réew moomee rouge. Tey nag Macky kàddu yi ngeen dégg moo xam mooy temps bi mu jël pour tontu ñu, rawatina defewu ko fii au Sénégal. Beneen bi mooy waxul ak ñun au niveau international lay waxal, ndax ñoom am na yoo xam ne caaxaanew ñu ko ci wàllum dugal ay chiffres, ci wàllum guerre. Dañuy soxla nit ku crédible bu ñuy ànd ak yow. Ban moment nga gis Macron ne bàyyi na Macky?
Ci moment yooyu.
Mooy moment bi nga xam ne gouvernement bi génn na ne ko kii fi ne am na loo xam ne ni mu ko defee baaxul. Tubaab amul xarit, il n'a que des intérêts. Ji nga pour ma wax la, man damaa jàpp ne la waa kër gi waxoon wayoon jëmale ko ca moom mooy dëgg. Est-ce que sincèrement Macky sénégalais la? Ñu baal ma ci wax ji.
Macky bu dul sénégalais lan lay doon, Daouda?
Yow mënuñu laa teral, jàppale la, épaulé la, dooleel la ci lépp. Nga yor suñu réew, yàq ko, rey askan wi, nga jël suñu chiffre. Yéen Macky war na leen wax chiffre ngeen gëm. Ñaata rapport bi mu fi jógee boobu ak tey la ñu génne teg ci table bi? Ñaata nit ñoo waroon fay réew mi di Sénégal mësuñu leen fay ndax bëgg-bëgg Macky Sall? Ñaata nit ñoo fi sàcc Macky Sall récompensé leen? Macky war na taxaw naan réew mu vert, journal yi di ko bind. Naam bu nekkee sax dañuy joxe information ñëpp xam nañ c'est pas vrai. Et ce qui est pire mooy yow nga xam ne waxoo dëgg, ñun ñoo xam ne waxoo dëgg, nga continuer di wax loo xam ne du dëgg, ñun ñu comprendre yow waxoo dëgg, et yow ngay gën a insister di wax loo xam ne yow du dëgg. Et toi-même tu sais que li ngay wax c'est pas vrai. Dorénavant Macky Sall dañ ko war a traiter comme un opposant, pas opposant bu civilisé, un benn opposant bu responsable. Il est temps Macky Sall li mu mérité ñu jox ko ba mu mat sëkk. Liñ naan boo xamul buur dee na, ñu ne la buur saay na.
Macky xamul buur saay na, ñu ne la buur dee na.
Waa jërëjëf, nga ne boo xamulee buur saay na, ñu ne la buur dee na. Macky Sall il est temps ñu wax ko moom mooy kan. Ji nga xam nga ñu bëri bàyyi nañ ko mu dem ci moment boo xam ne dañoo waroon réew mi daa waroon stable, réew mi daa soxla woon jàmm. Mais xam naa ne Diomaye ak Sonko bu démb doon tey duñu bàyyi Macky Sall mu génn réew mi.
Beneen bi mooy peut-être que moom ay ministre am yi nga xam te ne ñoom itam dañ leen siy tudd, ñoom ñoo waroon seen génn moo gënoon a yomb, mais ñoom ñi nga xam te ne ñoo nekk fii ci réew mi génn ñu wax, mais moom mi nga xam ne moo di l'ancien président, moom mi nekkoon seen chef, moom moo génn àddu, ndax dañoo jàpp ne peut-être kàddoom mooy gën a crédible que seen kàddu, moo tax mu ñu bàyyi ko mu génn di démentir.
Xam nga amoo leen woon nguur, amoo leen président.
Ab chef de gang ngeen amoon, ku ko bëgg ku ko bañ, c'est la réalité. Moo doon wax dem leen jëli ji ngeen jox ma. Nit ñoo doon sàcc mu encouragé leen, nit yee doon saaga ndey mu ñëw taf leen ci wetam. Tey nag bu nekkee ne cartel bi fi nekkoon dañ koy démantelé, chef de gang bi foog mu génn wax. Rawatina chef de gang bi au niveau international, ñi nekk complexe am ñooñu am na bët bu ñu koy xoolee mooy juboo. Xam ndax xool ngeen vidéo Macky Sall bi. Yi nga nit kuy wax dëgg wala kuy wax réalité, boo jàkkaarloo moo xam ne kii dëgg lay wax. Malheureusement da di koo xam ne moom ak dëgg daa jaar nii mu jaar ne.
Dañoo juyaloo.
Ah, les ministres ñoom la ñuy xaar ñu wax. Léegi nag il est temps Bougane débat bi sa yoon nekku ca. Yoonu Bougane Gueye danu fa nekku ca. Macky lañ doon xaar, Macky génn wax. Maintenant les ministres nañ génn wax. Mais pourquoi bi ñu waxee ba pare FMI confirmé? Et c'est ça le problème.
Félicité ba pare confirmé.
Mais nan nga fi mën a bàyyi réew mu rouge, réew mu xonk, au moment où bañ ne réew moomee l'heure est grave, nous sommes en danger, plus de 1000 milliards ñu dajale ko, mais rapport dafa génn ne xaalis boobu da ngeen ko lekk.
Waaw, 1000 milliards Covid yi.
Réew moom mën ngaa wax ak moom lu rouge te wax réew buñ koy xayma ci bonne gouvernance da see am, wàllum corruption da see am. Nga dégg ne Macky Sall ne réew foog ñuy leb, mais leb bi Macky Sall def lan la ñu ci jural? Et foofu la sénégalais war a xam. Am ngeen TER, am ngeen BRT, am ngeen stade, waaw, waaye la ngeen di fay, est-ce que xam ngeen ne sax ci TER boobee nombre de personnes bi nga xam ne dafa war a am à chaque jour, bu ko amulee dañuy génne ci gafagay Sénégal def ca. Autoroute à péage bi nga xam ne moom lañ fi def, est-ce que xam nañ lan lay jural Sénégal si lu Sénégal war a fay? Biñ gis ñaata lañ ci def ci xaalis, kan lay profiter? Ndax Sénégal moom lay profiter wala waa Tugal lay profiter? Moom nag tubaab bi la fi nekk loon, bañ na ko ba vision yëpp, vision wu tabax yëpp amul lu ci amal solo yi dëgg-dëgg Sénégal. Nasaraan si la amal Sénégal. Moo tax ñi ñëw ci nguur gi pour ñu fay day jafe. Mais Abdoulaye Wade bi muy dem, bor bi ñaata la ko bawol?
Moo gënoon tuuti par rapport ak moom bi mu.
Macky Sall bi mu ñëwee dafa doubler bor boobee. Est-ce que lim fi samp suñu njëriñ la wala njëriñee waa Tugal la? Njëriñal waa Tugal la. TER bi ñu defar, TER boobu, est-ce que yaakaaroo ne woon mu jógee Thiès dem ba Tamba gënul woon am solo buñ ko defoon ci tere? Est-ce que tey loolee tey mooy ci benn dëkk nga def fa TER, ci benn dëkk nga def fa BRT, ci benn dëkk tey nga def fa li nga xam ne mooy Tata Dakar Dem Dikk ak leen, au moment boo xam ne yaay ñoo ngi war a woote équité sociale, yeneen gox yi amatuñu ko. Juste rek pour wax la ne sawaay Macky xam na ne day nax boppam. Man nag dama koo comprendre. Ku leen wax ne moom du gis lu rouge, moom lu vert la gis, boo leen ko bëggee gis lu rouge da leen doon ay jafe-jafe. Beneen bi mooy da nga xam ne nag ki ñu ko seexaloon gorewul. Macky moom mën nga wax lépp ba mu des gorewul, et que même personne boobu mooy ñëw taxawaat ne réew mi ma fa ba réew mu baax la. Léegi c'est nga gis ay journal di ko wax ay tappalekat. Xam nga dañoo jëm élection te dinañ si ñëw. Cooli cooli yëpp li ko waral mooy élection yi ñu jëm, te gouvernement bi ñi ànd ak Macky Sall, ñi ànd ak Ousmane dañoo teel a écarté Macky Sall moom ak ñi mu àndal. Comme Sénégal dafa am ñoo xam ne dañoo neex a manipuler, te waa Benno Bokk Yaakaar yàlla da leen may ne dañoo mën a toog ci ay koñ ni gis ngeen yéen a doon wax Macky Sall démentir na, mais ñun Macky yàgg nañoo wax loo xam ne ñun xam nañ ne du dëgg. Mais Macky toogul fi ne ndaw ñi dama leen comprendre, mu dem wuti ji armée, dem wuti ji ay nitam, jékki-jékki mu leen la fi amoon dootu fi amati. Tey nag xam nañ ne dans peu de temps dañuy dem élection législative, askan wi bàyyi nañ leen, askan wi joxatuñ leen nopp. Mais comme ñoom dañoo am ñaar ak ñetti nit yoo xam ne ñooy toog ci bopp ko ñi di teg ataaya fi ñu toll nii, te débat boobu dinañ ko bëgg a yëkkati, te dañoo am suñu mag yoo xam ne wala ay nit yoo xam ne ba tey ndeysaan xaw ma dañoo gaaw a fàtte, xaw ma dañoo bëggul Sénégal, xaw ma dañoo bëggul seen bopp, waaye dañoo neex a yóbbaale ci Macky Sall moom ak ñi mu àndal ci lu ñu ne.
Tey demal ci grand place yi, waa Benno yëpp dañu teg ataaya. Dégg ngeen, dégg ngeen, mais fàtte xaju fi. FMI moo confirmé 1000 milliards dañu ko France daal di xëddeem. Bor biñ fi ba réalité la, dañ ne la TER ci boppam li mu war a am saa su ne ci client bu ko amulee, Sénégal moo war a génne ci gafagaam ngir maanaam jàppale ko.
Ci bor yooyu sax, par rapport ak kàddu yi mu ci yëkkati, fi différence bi xaw a awee tuuti ak li nga xam te ne moom la ñoom Ousmane Sonko ak ñeneen ñi di prôné, ñoom ci jamono ji ñuy wax souveraineté nationale, maanaam fexe ba li ñuy tabax sax suñu réew ëpp li nga xam te ne moom la si génnee. Moom mu ne buñ di jaawale lépp ngir defar ak li nga xam te ne moom moo di leneen, maanaam moom dafay gën a privilégié woon li nga xam te moo di dem uti xaalis ci bitim réew ko par rapport ak fexe am ko fii ci réew mi.
Xam nga plan Sénégal émergent Macky Sall da ko tegoon ci lépp. Ñi ñëw la andi la Sénégal 2050 boo xam ne ñun ñoo koy financer suñu bopp. Am ay réew defar nañ leen, tabax leen ba ñu pare, te naam leb mënul ñàkk, mais ban leb? Leb boo xam ne di nga ko mën a fay mu gaaw, wala leb boo xam ne mënoo koo fay? Danga koy jàppee ci yow rek ak man, mooy ndax dinaa leb loo xam ne dina ma andil njëriñ wala du ma andil njëriñ. Mais Macky, est-ce que ay lebam andil nañu njëriñ? Est-ce que li mu doon leb méngoog nag askan wi lu ñu bëgg? Non, non. Macky dañ ko doon lebal. Xam nga Macky jóge na fii, plan Sénégal émergent, Macky jóge na fi di dem lebe ji xaalis. Macky soxla temps ci xaalis, mu dem ñu yokkal ko.
Ca Paris.
La moo taxoon ñu ko doon yokkal? Dañ see gis seen intérêt.
Bu ma ñëwoon di la leb 500, nga ne ma baal ma jox la 1000 francs.
Thomas Sankara dafa jàkkaarloo nag ñoom ne leen bor bi nga xam ne moom lañ leen ko amoon duñ leen ko fay. Mais bor bi Sénégal nekk bi fi Macky Sall ba rek handicap la, kenn ku ne war naa fay ñaata?
900 000.
Ak xale yu juddoogul si réew moo xam ne bi ngay liggéey boobu ak tey mënoo dajale 100 000, 200 000. Ñu ne réew moom réew mu vert lañ fi ba.
Dajale leen lu baax.
Xam nga wax ji mooy Macky préfet wu waa France la woon. Boo xoolee lépp loo xam ne teg na ko fi comme projet, nekkul woon Sénégal dafa nekk priorité am, waaye da loo xam ne France la doon jëriñ, ndax ñoom ñooñee ñoo si doon yow defar nañ fi TER bi buñ ko signé contrat boobee Sénégal ca France, dëkk bañ ko doon defar ñëpp doon zible, ndax TER bi dafa daanu woon foofu, dañ doon wax ne ñu bari dootuñu woon liggéey. Au lieu mu yëkkati économie réewam, si même moment am ab sénégalais ne ko fii liñ fi def si koppar mën nañ ko jëlee fii de Dakar ba Thiès, maanaam ba Tamba, te ñëpp dañ si gis seen bopp. Mu préfère que ba fi kooku xalaatool, mu préfère que loolee moo doon ëppal njëriñ réew mi di Sénégal, mais mu jox ko ñi nga xam ne moo di tubaab bi. Jour bi ñu signé ne TER googee dañ koy defar fii Sénégal, ca Tugal rawatina ca France, ñoom dañ doon jubilé. Loolu lu mu koy wane mooy Macky sauvé na emploi ba, sauvé na entreprise ba, waaye jàppal ne doomi France gis nañ ci seen bopp. Mais est-ce que TER boobu bi méngoog nag ñun li nga xam ne moom la ñu bëggoon? Réew duñ ne duñu leb de, mais lan ngay leb? Waaye lan nga fekk fi ñu toll nii? Est-ce que xam nga la moo tax mënuñu woon fay bourse yi étudiants yi?
Bourse étudiant yi.
Xam nga dañ leen war a rappel. Yàgg ngaa dégg eurobond, eurobond. Ba xam nga ne xaalis yooyu lañ jël ngir dimbali fay yenn yu ñu mën a fay. 6 mois dañoo waroon xool nit ñi fan la ñu mën a jëlee ci xaalis. Bi ñu ñëwee fekk ñu fi xaalis. Ci impôt nguur gi fi nekk lan la ci gagné bi mu tegee yet bi ne da ngeen di fay impôt? Xaalis bu bari la gagné.
Dafa yokk par rapport ak li doon
Xam nga li tax ñu yéex a fay étudiants yi ci boppam? Gafagey Sénégal koppar moo fi amul. Ca jam ñaajo sikaat ca boppam bi ñuy présenté li nga xam ne moo di Sénégal 2050, ca benn ndaw si la ñëw gis ki nga xam ne mooy ministre finance Diba si boppam, ñu jox ko papier pour mu signer pour ñu mën a fay étudiants yi seen xaalis. Sa waay fekku ñu réewum souterrain de, réew la boo xam ne jàppal ne maanaam dañ koo toj complètement.
Terrain vide.
Terrain sax bu fa amoon baax. Réew la boo xam ne xam nga boo fekkoon terrain di nga gas sax suur tàmbale dem, mais réew la boo xam ne terrain, maanaam terrain bi rek pour nga exploiter ko dafa jafe, ndax di nga dindiwaat gravaay, dindi fondation bu njëkkoon ba fa ne pour mën a tàmbaliwaat.
Tey lenn rek lay wone mooy Macky Sall respecté wu lay Sénégalais. Macky Sall ginnaaw gi mu fi jógee ba tey lu ko neex la continuer di def. Léegi nag wax ji loolu yëpp, réew mu vert la fi ba, ñun ñu ne réew mu rouge la fi ba. Léegi Macky na ñëw, bu ñëwee dina xam bu vert la fi ba wala bu xonk la fi ba.
Ci ñëw boobu sax daal dina am loo xam te ne moom annoncé na ko si li war a tax mu war a ñëw, maanaam élection législative yi nga xam te ne moom la ñu dëgmal, ak lan moo motiver li nga xam te ne moo di candidature am moom Macky Sall, l'ancien président de la République. La mu xamle moo di dara taxul mu bëgg a ñibbisi wala bokk dara taxul mu.